Temps yii passé dama toog ak benn artiste, mu ne ma: est-ce que xam nga ne Momo dafa jeex tàkk? Momo génnul wax de. Mais mu ngi jeex tàkk, affaire yi bu ngi ko affecté. Mu ngi ko touché. Mais munul génn wax.
Non, mënoo génn tontu. Dafa am ñoo xam ne dañoo baaxoo tontu, baaxuñu tontu. Xam nga tey ji koo xam ne ma nga ca extérieur toog toog yor connexion di afficher say photo, di la wax wax bu ñaaw, est-ce que kooku mën ngaa tontonteeg moom? Da nga koy bàyyi ak Yàlla. Yàlla mooy buur boo xam ne wallaahi loo ko bàyyeel moom mu faj ko. Parce que dafa am nit ñoo xam ne kenn du leen tooñ. Am na nit ñoo xam ne mooy li may wax, am na ñoo xam ne ay rawaanu kilifa lañ am, luñ la wax sax bàyyi naa la ak Yàlla. Am na ñoo xam ne boo leen tooñee similaak saala da ngay gis lu lay dóor te doo ko gis. Te tage na fi Momo Dieng, amul lu mu ko waxul.
Walaay, yàq viam.
Ñëw ci masali, yàq viom, wax bu ñaaw bu ne. Man parfois doo xam nit ñi ñooy dem di leen jox ay information, doo xam la ñuy sos wala dara. Mais dafa am yenn yoo xam dafa rab ñëwati ci Zeyna Ndour, papaam du ñëw, papaam nanguwul, Youssou Ndour far déplacé indi orchestre. Wax yoo xam ne yow tegoo ko fenn, ndax lan? Ut ay vues, ut loo xam ne tamit ay nit ñu lay fay, nga toog mën a yàq personnalité, mën a wax ay nit yu ñaaw. Mais anamu tey? Moo tax def lu ñaaw amul njëriñ. Tey ji ña nga daan génnee seeni awra moom sax, wax dëgg Yàlla, ña nga daan wax yor nañ seen lomotif. Yaakaar naa ne si lomotif am lañ mujjee gis de. Te ba ki démboo Njaay mi ngi toog ci internet bi démb di jooy ay jooyam, kenn xamul nag fu muy mujjee. Kenn yéenewu ko kenn, waaye àdduna bi booy def, defal lu baax. Waaye yaakaar ngeen ne bis bu ngeen toogee en tant que nitu diine, en tant que nitu l'islam, boo toogee na xaala woo Rasulullah, kenn du la déglu. Boo toogee na Yàlla nee na, yarant bi nee na, kenn du la déglu. Ci lan nga ko teg? Iblis kamoon foo toog, Iblis kamoon foo toog, Iblis kamoon. Nit ñi di la seetaan, di la may ay vie, di la jay. Xam nga ne Yàlla suñu borom même xoolal gëmul nelawul, Yàlla la tooñ. Te Yàlla moom wax dëgg Yàlla ay mbiram mooy loolu. Mais nga laal ay nit ñu baax, di tudd ay lomotifu nit, di wax ay nit ay lu ñaaw, di affiché ay nit, di leen xas, di leen saaga, mu moo gor la.
Mais Mais Ngoné tamit ci côté boobu, est-ce que gisoo ni doo analyser ci deux parties?
day jeex.
Parce que xale bu jigéen bi aussi daram yàqu na ci, parce que gis nañu ñu taf photom, affiché ko, et puis ñëpp xam nañ ne dafa seq ak moom ba pare mu soog koo filmer. Donc loolu aussi mënoon na nekk sutura ci moom, mënoon na nëbbu.
Waaw, mënoon na nekk sutura ci moom. Mooy li ñuy wax rek, gis nga pare yenn saa yi da ngay jóg di def lu bon, da ngay yaakaar ne nit ngay def lu bon, te fekk na yëf yi dafay këppwaat ci kaw.
Ah ouais.
Dégg nga? Parce que xale bu jigéen ba la moo gën a bon ci àdduna bi mooy jigéen ñi lu ñuy faral di def, nekk ak nit ay lomotif. Boo nekkee ak nit, am na leen loo xam da ngay jóg pour yàq nit ki, waaye fekk naa ne yow sa bopp ngay njëkk a yàqaale. Lu gën a bon te suñu mbokku jigéen ñi dañ koy gën a def. Mais yow nan ngay mën a sekkee ci nit mooy góor ak jigéen bii, nan nga koy sekkee ak nit?
Ban nga wax?
Yow bii nan nga koy mën a sekkee ak nit koo xam ne yow takku la? Dama la koy wax, yow sutura ci sa bopp nga jël nit ki di ko filmer, loo xam ne tey internet du fay ba tey ci wàllum tëddante góor ak jigéen. Même bu dee dafa weer Ahmed Cissé, moom it na weeraale boppam, ndax Ahmed Cissé da koy def bii di takku ko, ñoo xam ne bii fay la, maanaam kati fay la wala kati mosali. Lu ciy mënta nekk rek mooy da ngay weer sa bopp, nga yaakaar ne nit ki ngay weer, waaye yaa ngi weeraale sa bopp. Picc lakk na këram waaye lakkaale kër ndobin de. Dafa yaakaar ne Ahmed Cissé kacce la ci weer, waaye weer si Ahmed Cissé weeraale na ci boppam, ndax ñoom ñaar dañoo def la ñuy def ba pare, ba def seen cappacaa toog di wax, nga jël nit ki filmer ko. Waaye boobaa dafa am lu ci jot a xew. Du dëgg?
Dëgg la.
Xale jigéen ñi nañu bàyyi lu ñuy def. Boo toogee góor sëkk ak moom dara, foto ko, vidéo ko, boo ëllëgee nga téye ko, def ko arme de guerre, di ko chantage. Boo weer sa bopp, da nga yaakaar da ngay weer sa bopp, maaye amaa Ahmed Cissé sax yor na bosam.
Te góor pertul dara.
Góor pertul dara de, ndax buñ la génnee say yëf, promotion lay doon. Dëgg la, xale yi promotion lay doon de. Bu ñu génnee sa bos, mën nga fa jaare. Am na ndaw soo xam ne fekk seen bi fi ay yëfam génnee, promo la ko jaral. Da lay jural promo de, fa ngay jaar wala nga jaarale lambule ya big bu baax la wala big bu ndaw ak big bu dëng, da ngay jaare fi am promotion. Jigéen ñi tamit dañuy maytu loolu, di nekkante góor di ko filmer, ndax nit ki mënoo def loo xam ne luy mooy Yàlla ba pare. Ngeen war a nëbbatu, mais ku ci nekk yaa ngi ut di vidéo, di photo sa morom, di vidéo sa morom, wala di ko capturer di ko denc, wala ngay wax ak nit ki di ko capturer wala di ko denc di xaar ëllëg. Ndax bu dee xale bu jigéen bi moo ko def, parce que déggoon naa affaire bi, ñu ne xale bu jigéen bi jàppoon nañ ko. Xaw ma ne yëf yi nan la def ba tas.
Mais tey ñëpp xam nañ ne xale bu jigéen bi
Dëgg Yàlla ñaaw na.
Ahmed seq na ak moom. Maanaam loolu.
Léegi nag dama lay laaj, ñëpp xam nañu sekk na yow moom. Léegi nag ci jigéen boo xam ne dangaa war a sëy ëllëg, jigéen boo xam ne dangaa war a am ay doom, te Ahmed Cissé ma gis gàcce ga ñeex pal maan ba xaaw ko, dara safu ko.
Non, dara safu.
Non, dara safu ko. Mais bu dee góor sax bu demee ba nga xam ne ay yëfam génn, amul problème, mais ci jigéen moo rafetul.
Perte dara.
Kooku ba ëllëgee kan moo koy doxaan? Kan moo lay takk? Ngay nekk ak nit, ànd ak moom, ngeen sekk mbiram góor ak jigéen ba pare di filmante ak di ko jël di ko denc, bu ëllëgee nga di ko chantage. Nañu xoolaat nekki nii, te lépp nag lu koy def nag ci àdduna ra Góor nekk ak jigéen photo ko wala vidéo ko, garde lomotifam di ko sax di ko kii. Jigéen ñi ñoo koy gën a def la plupart.
Dëgg la de.
Dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul. Jigéen da nga war a am loo xam ne da nga ko war a maytu. Nekk ak nit ngeen laqatu ngeen jàmb seen daqaar ak seen déem def seen coppatante daanonte ba mu neex ngay jël di fite photo nit ki wala di ko vidéo pour ëllëg nga jël ko di ko wane. Rafetul de, dëgg Yàlla.
Alors Darmanko, maa ngi lay bàyyi nga rejoindre waxtaan bi le temps Ngoné soufflé rejoindre nga ñu. Donc dañuy dab rapidement rek ci lu ñu nekk di waxtaanee. Ah, il s'agit également de fa fi ñu tolloon mooy Ahmed Cissé que li nga xamante ni bi fuité na ci moom, donc mu am ay part de responsabilité moo xam ci moom ak ci xale bu jigéen bi nga xamante ni bi moom moo filmé vidéo, parce que d'après ni mu ñu ko expliqué mooy xale bu jigéen bi ñëw na këram.
Fama mi ngi naan da ko doon chantage sax.
War ko doon chantage.
Fama moom benn cas du ko raw.
Dara du ko raw Fama Kassé. Ah, daf ko doon chantage di ko wax ne ko ndax yor lijjantil ma 500 000, Ahmed na ko yoruma. Donc mi ngi noonu. Après nag mu koy yónnee vidéo bi de temps en temps, mu yónnee ko supprimer waat ko. Affaire yooyu. Donc xam Ahmed nekkul, bu fekkoon Ahmed a ngi Sénégal, mais comme nekkul Sénégal, xam nga boo nekkee bitim réew parfois nii boo bëggee toppanteeg fii nit yoon day xaw a compliqué. Donc xam naa loolu moo tax vidéo bi mujjee fuité. Ndax man ko ma bàyyi la nga def ci sa analyse.
Rafetul de.
Ah jërëjëf Bamba, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yow, di nuyu Ngoné bu baax a baax, di nuyu tous les téléspectateurs de Feeling Dakar, y compris ceux qui nous suivent à chez eux d'ici et d'ailleurs aussi. Di wax rek ne du mbir mu ñu bett. On n'a jamais défendu Ahmed Cissé ndax Serigne Touba Mbacké Khadim Rasoul daan wax naan.
Nga baal di nga may ma jël Fama Kassé. Ñu eggal ya. Allo Fama. Maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, alhamdulilah Fama.
Nuyul ma Ngoné moom bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax Fama.
Te xanaa laaj bay ñoom dañoo daw.
Alaaji Mbay dafa tardé.
Ah, dafa tardé, comme bu ñëwee alamaan ko. Xam nga yow Bamba, fi Ngoné waxee sax foofu laay rejoindre Ngoné. Xam nga man Ahmed Cissé condamné naa ko ci yenn gestes yi, mais du ma ko condamné parce que xam nga lan moo tax.
Waaw.
Ahmed Cissé li muy wax ci lu ñaaw bari na. Nekkee woon na Sénégal nekkin boo xam ne xëy na neexul ñu bari. Man duma am ak yow relation bay séq ak yow yenn yi, parce que Ahmed Cissé dafa taxaw 2 semaines avant le motif di génn.
Dëgg la.
Mu ne am na benn gel bu dëkk Pikine bu tudd xawma sa tur bi daal saa lay commencé wax turam ak wax santam ak fam dëkk ci.
Laloucha la tudd. Laloucha.
Dugal capture téléphone.
Laloucha, waaw, Laloucha Ndiaye.
Laloucha dugal capture téléphone yi mu ko doon woowee di ko menacé naan ko jox ma 500 000 wala ma dugal say motif ak yëpp. Xam nga yow loolu boo ko defee ba Ahmed Cissé ne moom porté na ko plainte bañ woon ak gel bi ci yoon, dafa am ku ko taxawal Sénégal, kooku moo yóbbu plainte bi. Mais man du ma génnee lu motif yi parce que xam nga lan moo tax yow Bamba fi mu ne génnee na lu motif yi Ahmed Cissé yi tasaare ko ci dëkk bi. Ahmed fi mu ne tey mi ngi toog.
Voilà.
Dëgg la.
Ahmed 2 jours lañ koy coow, 3 jours ñu bàyyi ko. Doomi gel bi nag dalay topp ba sa géerug dund, ba sa géerug dund dalay topp, parce que boo xoolee Ahmed yu ñaaw yim ci wax, daan naa ñaar, daan naa ñett ci moom ak dafa ñaaw ci deru jigéen comme li Ngoné wax. Yàqul Ahmed, boppam lay yàq, parce que mënoon ko bañ a génnee, parce que li jig Ahmed jigu ko. Ahmed góor la, maa ne dem na Amérique, takk na jabaram, ñi ngi wane fu muy céetaleeg jabaram Amérique. Yow miy jigéen, est-ce que da nga am jëkkër? Ak kan moo lay takk? Ak boo amee njaboot bu tàppee Ahmed Cissé lan lay gis? Li del li jig góor jigul jigéen. Na jigéen ñu moytu te xam li ñuy def bu baax te bàyyi chantage bi ñuy chantage góor ñi. Léegi chantage ku mu fi def góor bu amee fula bu la yóbbee suba dañ lay jàpp. Maa ngi jóge wax ji kàddu bi di féliciter Ngoné, wax ji rafet na, présentable na, plateau bi nice na.
Merci.
Jërëjëfati Fama Kassé, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, suñu chroniqueuse boobu nekk diwaanu Gambia. Ay ca ma bàyyi la nga eggali Darmanko.
Mu nekk fait bu doy waar, mais toujours rek ñun waa Feeling Dakar ni ñu taxawee moom mooy waxatuñu ñi mu dal, ñi mu rëcc ba dal leen, mais ñi ñuy waxal rek moom mooy ñu xam ne le monde est devenu un vaste studio d'enregistrement. Maanaam kenn wóolatul kenn, te maanaam nekkinu askan ci biir réew ci ay nit, confidentialité la woon ak tamit dencalante ay sutura. Waaye tey gis nañ ne tey Ahmed Cissé lii mu defati, c'est un mal pour un bien, parce que tey jii ku ci nekk war ngaa fagaru. Mais ki nga xam ne moo ñàkk ci mbir mi, xam naa ne xale bu jigéen bi lay doon, ndax Ahmed Cissé kat fee bi Fee bi daan na def lu ko gën a grave, te day xëy nga ne est-ce que kii ko defoon.
Góor góor la sax.
Kon ki perte moom mooy ki nga xam ne nekkagul ci dara, bokk ci famille boo xam ne tey jii boo demee famille bu baax la bokk. Ñooñu tey ñoo war a def attention. Mu nekk loo xam ne tamit vraiment kenn du ko rafetlu, mais ki ci gën a perte, la grande perdante, mooy xale bu jigéen bi vraiment.
Dëgg la de Bamba, mooy li Fama wax rek. Jigéen ñi ñoo war a maytu yenn yi, parce que góor bu nekk góor la, parce que góor tey ba ay lomotifam génne lépp, su bëggee am jabar day fay am jabar. Mais boo woowee nit ki di ko santaaj naan ko yor naa sa nangam, même bu la joxoon xaalis boobu dafa rafetul. Te dafa bëri ci li nga xam ne sénégalais yi dañ koy def léegi, muy célébrité yi. Nit tey du ñemee sax am copine wala nga toog wax xale jigéen ñi, boo toogee ñoom ñu ngi lay enregistré. Tey nga sekk ak ñoom dara, ñu téye ko, vidéo ko, téye ko, bu ëllëgee ñu di la santaaj. Yow yàqoo deru ku góor ki.
Dëgg la.
Sa der nga yàq, parce que jigéen fa yow a yegg du mën a yegg fa, parce que jigéen du gën a tilimal deram, parce que nit ki yaay nga tey. Jigéen mooy jur ilimaanu jàkk. Jigéen tey mooy jur kilifa bu ne.
Dëgg la.
Jigéen moo lay jur. Kon jigéen dafa war a mën a xool comportement am. Nañu bàyyi loolu. Munoo làqoog nit ngeen def seen ñaawteef ba pare, ndax boobaa day yàq sa der. Ku mel ne Ahmed Cissé nga xam ne ñaaw na làmmiñ, ñaaw na làmmiñ, dana la wax ne def naa la ko ca douche ba, def naa la ko ca tool ya, def naa la ko ca fii, feetu ñaaw ñaaw bu nekk mën na la kaa wax ne la defee naa la ko. Te boobaa yow bu ëllëgee internet bi netul, say image a ngi fa. Te ni ko Ahmed Cissé di ko defee ci TikTok am, noonu lañ koy capturer, yóbbu ko ci réseau social yi ci àdduna bi yépp. Ëllëgee képp ñu tàppee Laloucha, xaw ma Laloucha la tudd wala, mais dinañ xam ne yow say doom ba say sët sëtaat du fay. Kon jigéen dafa war a xool comportement am. Nañ ñu bàyyi di nekk ak nit ki ngeen def seen ñaaw téef, def seeni daanu cëppeelu, am seen lu neex di chantage. Lan la plaisir partagé, plaisir partagé. Am nga sa daanu, am na daanoom, làqatu ngeen def bii ba doyal. Léegi yow lu ci jar ay di filmer di wanante? Xanaa kooku dafa ñàkk fayda.
Mais
Plaisir partagé, yow tëddante ngeen ba pare, def seeni ñaawteef ba pare, ba tey ngeen def ku nekk dem. Waaye nga bëgg a toog di photo nit ki, di ko vidéo, ndax bu ëllëgee di ko chantage, soo ma bàyyee ma publier ko, wala boo ma joxul xaalis ma publier ko. Loolu pour lan la?
Moo tax lii dara rafetu ci nag, Ngoné.
Rafetul. Jigéen ñi nañ xoolaat seen bopp.
Dara rafetu ci, mais Li gën a ki gën a def lu ñaaw nag mooy xale bu jigéen bi, te dajee perte ñaari yoon.
Dëgg yàlla.
Maanaam bu dee yoon dàq na li muy def, bu dee yàlla amu ci yàlla, te tamit deram yàqu na ci. Ndax def ngeen li ngeen di def nag ba pare, neexul ba neexul mu doon lu ñaaw.
Waaw.
Su ma sañoon nag Waaw way, nga maanu, nga maanu.
nga jàpp sa capacaa ba pare. Léegi nga génn di ñaawoo naan ko ay joxaat ma ak bi di ma vidéo.
Ah non. Non, dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Boo defee nit ki dañ lay tëj. Même Ahmed Cissé, même nekkul Sénégal, mën na yónnee procuration boo xam ne avocat am signal nit ki procuration mu doxal ko. Dañ lay tëj ba takk damm caabi ji. Boo fi defee nit loo xam ne waroo koo def, transféré vocalu jàmbur, génnee image u jàmbur, ngeen ànd am plaisir, xaw ma la ngeen waxante ba mu neex, nga jékki-jékki di ko ne photo wala vidéo. Billaahi ànduma ak moom, waaye bu defee procuration yónnee ni dañ koy tëj ba tamm caabi.
C'est que mooy
Ndoura Sène nee na plaisir partagé ziar naa leen.
Ah Plaisir kay.
Non, dëgg la, c'est vrai, c'est vrai.
Dama xam ne ne kay Maanaam làkk fu mu amee defante ñaawoo, ngeen defante lu neex ba Ahmed Cissé boo xoolee toogaayam boobu ne jab.
Moo dàq. Kontaan na.
Nga xam ne bég na, nga xam ne def na ay coppateem ba yëg boppam. Toogaay boobu da ngay xam ne bég na.
Toogaay.
Toogaayu mbégte.
Déggoo ko léegi ci live bi, xanaa xam ne ci live bi mu def.
Bég na de.
Nit ñi nit ñi dañ koy critiquer naan kon li ngay jaay àndalaa bëri, dangaa ndaw léegi.
Xaw ma coppati bi ñaata la, waaye
Mooy leen déedéet, ndaw le ma damaa daanu ba pare.
Ah, baax na. Xam nga yëf yi moom di nga fekk boo xam ne avant combat ak après combat.
Dara safu ko.
Xam nga tey bu toogee bay détaillé naan avant combat ak après combat, xam nga ne kon kooku nga xam ne dafa ñaaw làmmiñ, ñaawoo moo ko dàq koo gis.
Dara
Kon xale bu jigéen ba mu fi wut gàcce. Nee naa la ñi nga xam ne ci iblis kamoon la ñuy dox, xaalu woo Rasulullah wax ñu ci dara. Nit ku jàng ba yor ay lijaasam, xam li yàlla wax, li yanant bi wax, kooku toog fii wax fi yàlla ay guróomoo, kooku looy duggee ci ay mbiram nooy mujjee? Tey jii lu ñaaw dong la lay wax, dana la sosal ba sosal la lum la defalu. Léegi nag bu ëllëgee yow kan moo lay takk nga lambal sa bopp?
Alors mbir a ngi nii tam dama ciy bëgg a jàll rek. Wax dëgg yàlla xaw na ma jaaxal.